Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaaju 134, 134, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci la mu waxoon ne am na ñu doy ñu ko nettali, sëñ bi it nettali ko gannaaw bi. Muy Cheikh Ibra mooy ki jëkk a jëfe melaw war ma dëgg, melaw yi murid yi warmaale sëriñ bi. Cheikh Ibra mooy ki ko jëkk a jëflanteeg moom. Dafa àndoon ak moom ci tukki bañ wàcc ci barab, ci kër ngir julli ci lenn ci peggi Mbàkke Kajoor yi. Booba ña nga Mbàkke Kajoor, ci njëlbeenu yoonu murid la. Kon sëñ bi tàmbalee jàpp, Cheikh Ibra di taataan njàpp mi ci loxoom, li rote ci cër yi, cëram yu tàdd ya, di ko naan ak di ko diwoo. Nee na sëñ bi ne la ca gën a yéeme mooy mosuma gis koy def lii, koy defal lii kenn, maanaam murid bi it di Ibra Fall mi musta gis ci bëtam koy defal lii kenn ba mu ko ciy royee, jàng ko it ci téere, gisu ko ci téere. Kon loolu dafa mel ne yëg-yëg la rek buñ doon yëg ci sëriñ bi. Sëriñ Bachiru ne wa kadalika xafduhum sawta inda wa gaddu tarfi bila baaxisin illa sultaanu taqwa, maa annahu awsau nnaasi xilman wa arfaqu suxbatan wa aktharu tawaadu'a. Nee na naka noonu Urwatu bnu Mas'ud, maa ngi doon gàttal naan Ibnu Mas'ud, waaye Urwatu bnu Mas'ud la, moom la waa Quraysh yónni woon, mooy nettali na mu gisee saxaaba yi di ko ormaale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne noonu rek la murid yi daan jëflanteeg Sëñ Tuubaa, suufal seen kàddu fa moom, di damm seenub gis, kenn du ne ko jàkk, te dara yóbbuwu leen ca loola nag, dara taxuloon ñu koy def, kenn forcé wu leen ci, dara yóbbuwu leen ci lu dul maanaa noteeluk ragal Yàlla, noteeluk ragal Yàlla dong. Ndax Sëñ Tuubaa mi ñu daa defal lii kat moo gënoon a lawet ñëpp, gën a nooy ñëpp, ànd ak moom yomb lool, di ko jàppandi, gën a waayef ñëpp, di toroxlul boroomam fu mu toll. Kon buñ koy defal loolu, gisuñ ci moom lum leen cay forcé wala lu leen cay forcé mbaa lu leen cay yóbbu, lu dul noteelu ko ragal Yàlla rek, ragal Yàlla gën ci Sëñ Tuubaa rek, te Yàlla noot lépp. Loolu rek moo tax nit ñi meloon ci moom noonu, ñëpp ëmbal ko war ma Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiiru ne loolu nag tu lu dul sottiku barket ka mu doon topp rek di ko liggéeyal, sotti gum sotti ko ci moom mii ko topp, barke bi yonent bi rek bu sotti ko ci kawam la. Ni Ibnu Ataillahi waxoon ne penktal leeruk roy, waaw, penktak leeruk roy. Kon ceeñeeri leeruk roy ga mu doon roy yonent bi, ceeñeer googu moo xooy ci xol yi ña koy topp mu Sëñ Tuubaa, moo xooy ci seen xol ya ba ñu jëflanteeg moom noonu saxaaba yi daa jëflanteeg yonente ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu màndal leen ci ñollum cofeel ga, ñollum cofeelu Yàlla mooy xamru mahabbati. Mu màndal leen ca ñoll moomee, mooy fa askarahum min xamri alxubbi wal ijlaali min azamati qadri maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam miqdaarihi al-azim. Mu màndal leen ca ñollum cofeel ga ak màggal ga ngir màgg gu dara jëy njaati géem la te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kattanam gu màgg ga moom yonente bi wa miqdaarihi al-azim. Mu ne teewul nag moom sëriñ bi radiyallahu anhu daan na di bañ lool ñu koy defal loolu, da leen daa jañ ngir wëlbati leen ci jañanteeg ñoom, ngir wor ma jeg màggal gi ñu bañ di ko defal.
Kooko daa bañ la. Waaye munta nekk, mënuñoo bàyyeete loolu, jomb na moom, duñ ko bàyyeete mukk. Ndax li fekk xaalam moom Sëñ Tuubaa ma nga leen di tuddal dëgg dëgg njaam ga ci matala àq jaamuk, li fekk ay wàllam ña ngay mel xat ci yay feeñ ci taarub bellim ga, jóge ci aji yen ji leeruk ka ko yan leeruk làmpum ngën ci mbindéef. Leer googu di jóge ci dëgëruk ak soppam ak dëgguk ak jegeñ loom ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war ma ji ko mu taalibe yi murid yi jox mënuñ ko koo ñàkk a jox, ndax dëgg gi ñu gis ci moom, màndargam ragal Yàlla mi ñu gis ci moom, ak jege Yàlla gi ne ci moom, ak jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mënuñu koo ñàkk a def. Sëñ Tuubaa waxal na boppam ne ci digganteem ak yonent bi: taqaddumul muxtaari afdalil bashar, salla alayhi man yaquudu lil bushar, taraahu fiya aynu kulli man nadar, alayhi taslima alladi durri xadar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngën ji mbindeef di kañu tànn, yal na Yàlla mi nga xam ne damay wammatal ay mbégte, Yàlla moom yal nay julli ci moom. Yonente boobu ak jiitoom bépp bët dana koy gis ci man, jiitu yonente bi day feeñ ci man. Taraahu fi aynu kulli man nazar, bëtub ku ma xool rek dana gis ci man jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy la ma waxoon rek, sama lépp mu'jiza bi yonente bi la. Yàlla na Yàlla dolli ci moom ñaari xéewalam ya, teraanga ak musal. Yàlla ma nga xam ne moo tere sama lor, moo dox sama diggante jëpp lor. Nee na yonente bi nag lam waxoon it ba tey ci loolu mooy ki gën ci yéen, xayrukum alladina ida ru'u zukira Allah. Ki gën ci yéen mooy koo xam ne fuñ ko gisee fàttaliku Yàlla, wala fuñ ko gisee tudd Yàlla. Jëmm ju lay fàttali Yàlla ngir meloom. Yonente bi ne woon nag jëmm jamel noonu mooy ki gën ci yéen. Loolu du lu dul maanaam moo xam day taxaw ci seeni jëmm ci wàllug Yàlla mi nga xam ne azza wa jalla, Yàlla mu màgg mi rek te tedd ak ku màggam, màggug Yàlla gi feeñ ci ñoom rek mooy indi loolu. Moo tax fuñ ko am ci jaam ñoo xam ne fuñ leen gisee fàttaliku Yàlla, tudd Yàlla. Faslu bi mi ngi ko jëmee ci beroom, faslun fi uzlati radiyallahu anhu, beru ko Sëñ Tuubaa am daa beroo di wéet. Sëñ Basiiru na beru de moom mooy la gën a ràññiku, lu ràññiku la, lu ko teqaleeg ñëpp daanaka. Sëñ Tuubaa ni meloon ci beru mooy ràññiku kat ga ko tàqaleeg ñëpp. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu da daan sori lool ak jaxasoo, ak jaxasoog nit ñi, ngir sàmm rek, sàmm ngir ci kemb rek mën a gën a sori subuhaat yi, yu lënt yi, bañ a dugg ci lu lënt yi. Tax na rek mu daa beru lu bari di wàññi jaxasoom ngiruk sàmm, di wéet fu mu toll. Wéetam ga nag di wéet ci yitteem, nga xam day temm rek ci jaamoom. Wéetam nga ci jaamu Yàlla dong la daa nekk, nga xam ne ca la saxoon. Beruk Sëñ Tuubaa du woon beruk ku ñaaw jikko wala ku naqare deret, ku munta jaxasoo ki bokkam, déedéet, wala ay jege ñaaleem. Nee na Sëñ Tuubaa beruwutoon beru googa. Mu ne sëriñ bi lam daa beru lépp di wéet, di mën a tëju, teewul radiyallahu anhu moo ëppoon ñëpp yitte ci toppatoo njaboot gi ak jege ñaale yi ak dëkkandoo yi ci jullit ñi ñoom ñëpp sax, ñi ci matale jullit yëpp, waaye ñi gën a jege nag noonu. Mu ne Sëñ Tuubaa du lekk, du jëfandikoo moom dongo, du tere kenn itam ab dundam, lu mu am da koy bokk ak ñëpp. Day wéet nag di beru ngir jaamu boromam, du ndoyalante, du werante. Dogu gam am nag ci jëm ci Yàlla moom kenn mënta dox digganteem ak loola. Ku mën a maslaa la, maslaak bokk yi, maslaak dëkkandoo yi, maslaak jullit ñi, waaye loolu nag du tax muy nooyalante ba du ko tee nag jëm ci Yàlla. Bu waree jëm ci Yàlla lay jëm ci boromam, waaye dàqonte wut ak nag ku daa toppatoo njaboot gi la. Sëñ Tuubaa dafa wéetaloon jëmukaayam ak xemmemteefam lépp jëm ci boromam. Kon jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, Sëñ Tuubaa léppam ci Yàlla la jëm, xubban wa bughdan ghadaban wa ridan. Sëñ Tuubaa buy sopp nit wala lu muy sopp da koy sopp ci Yàlla, Yàlla rek ay tax. Buy bañ day bañ ci Yàlla, buy meroo, buy mere kenn da koy mere ci Yàlla, buy gërëm kenn di bég ci moom day bég ci moom ngir Yàlla, waaye du doon lenn ni boppam wala lenn ni àdduna. Sëñ Tuubaa du topp nit ci lu ndaw ak ci lu rëy, ci lu dul loo xam ne day jariñ, day doon njariñul diine. Luy jariñ diine dong ci lay ànd ak nit, waaye lu dul loolu Sëñ Tuubaa du ci ànd ak kenn, du ci topp kenn. Sëñ Tuubaa du jëflanteekum noon wala xarit, moo xam ku am doole la, moo xam ku néew doole la, ci lu dul lu Yàlla gërëm, il fi gayri ma yarda rabbu jalla wa azza. Lu dul lu Yàlla gërëm, Yàlla mu màgg mi te tedd, lu dul lum gërëm Sëñ Tuubaa du ci jëflante kenn, du noon, du xarit, du ko am doole, du ko ko ñàkk. Foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Mu ne melokaanam woowu mboolem ñi ko xam mën nañ koo seere, mën nañ koo seere loolu, mooy xam xarit yi la wala noon yi. Kon daal day mel na beru ga ci biirub jaxasoo lay ne, wéet ga ci biirub wëndeelu lay nekk. Ak cawarte la ci biir ak ñaw, akuk ñaw ci biir ak cawarte. Kon léppam daa duggante woon moom Sëñ Tuubaa. La ko sëñ Bay Jaxate waxoon rek, nekkul ci téere bi nag, ku dul yow bu wet gee setee gee tilim, bu wet gee jotee sëkk yit gee du jot, sa wet yi, sa wet yépp a set, yow sa wet yépp a jot. Sëñ Tuubaa noonu la ko sunu borom defal tabaaraka wa taala, macha Allah. Kon dafa matoon ci biir ak ci biti, doon teg ñaw ga ak cawarte ga. Kon du doon kook moo gën a jëriñ bindi fi Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa bu dul woon ak cawarte googu ak ñaw googu, ñaw googu ne ci biir cawarte ga, doon teg loolu, mu ne kon du doon mukk koo xam ne mooy ki gën a jariñ mbindeef yi ci niti jamonoom. Sëñ Tuubaa ñim jamonoonteel ñëpp moo leen ëppoon njariñ ci mbindeef yi ci mboolem jamonoom, tey màndargam dëgg dëgg ñi topp diineem. Kon loolu lépp mat gu mu matoon, wetam yépp mat, moo ko may loolu. Waaye bu toon melo yi ko sunu borom defal, melo mat yi, doo doon koy ëpp njariñ ci nit ñi ci jamonoom, te loolu la seere. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.